Mame Gor, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Mame Gor Diazaka, cosaanu Tëngéej, dañ waxtaanee ak yow wàllu musique, wàllu politique tuuti, waaye itam football. Doore ko li lay jaw sax doon la junjee sànq ak nelawu ko Ousmane Sène Blay, football kat woon bu ñu xamoon ca Tëngéej mi fi bawoo démb.
Waaw, ma koy jaale waa Sénégal yëpp, rawatina nag waa Tëngéej, parce que Ousmane Sène Blay sama papa la woon, suma xarit la, parce que y a pas longtemps recevoir na ma këram, ma def fa presque ay waxtu yu bare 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 bare, ñu waxtaan ci Tëngéej, waxtaan ci lépp. Mu jox ma ay conseils bi may dem ci joŋante maire yi. Mu nekkoon nag koo xam ni personnalité boo xam ni Sénégal yëpp dañ ko joxoon cër, bu nekk nit ku baax. Donc damay profité ci occasion bi di ko jaale waa Sénégal yëpp, di ko jaale waa Tëngéej, rawatina nag njabootam. Xam naa incha Allah bu ñu jógee fii ci levée de corps bi lañ jëm.
Jërëjëf Mame Gor. Ñu tàbbi nag ci joŋante ngoon bi, Égypte Sénégal. Noo ko gisee liñ leen duma Coupe d'Afrique bi? Est-ce que dafa war a doon lu yombaat ci ñoom Sadio Mané am déet ci sunu match aller ngoon bi ci barrage Coupe du monde?
Waaw, gis-gis bi ci am nag moom mooy du nekk match bu yomb, parce que équipe même boo ko mënee wala boo xalaatee ni yaa ko mën, ci dëkkam lay footballé. Te tey dafay amaat beneen doole, mooy public bi nga xam ni ñoom ñooy nekk seen ginnaaw. Xam naa ni 15 premières minutes yi moom dinañ jéem a def lu.
65 000 personnes.
Waaw, 65 000 personnes, parce que stade boobu man dem naa fa bi ñuy gagné, yaakaar naa ci Coupe d'Afrique ba le passé maa ngi fa woon. Donc public bi ñoom mu ngi seen ginnaaw. Donc 15 premières minutes yi, bu ko Sénégalais yi dékkoo, taxaw jàkkaarloog ñoom, bu 15 minutes yi jàllee, jàpp naa ni li ci des Sénégal mën na def différence. Te tamit Sénégal tamit équipe la boo xam ne di équipe bu ndaw, peut-être contre yi ñuy def mën na favorable tamit équipe bi ba nga xam ni li ñuy xaar ci ñoom muy victoire ñu mën ko am.
Mame Gor, footballeur bokk ci équipe nationale, lan moo naroon doon sa comportement?
Waaw, xam nga la meilleure façon moom bi nga xam ni moom la nit mun a def ci sport wala ci sax joŋante, mooy la meilleure façon de se défendre mooy d'attaquer. Te ñun am nañu ay attaquants yu baax, am nañu ay xale yoo xam ne xale yu te léegi xale yi bu njëkk ba dañ doon wax Europe la ñuy juddoo, loolu lañ xam, mais comme ñëw nañ am expérience, def ay qualification football tamit Coupe d'Afrique bi yëpp Cameroun, donc jàpp naa ni bu ñu góorgóorloo dinañ ci génn.
Égypte de am na Mohamed Salah.
Ñun am nañ Sadio Mané.
Waaw, mi ngi noonu. Ci wàllu
Dégg naa seen waa ji naan ñun amuñu Mbappé, amuñu Messi.
Amuñu Messi, waaye
Mais ñun am nañ Mané, te man pour man sax Messi ak Mbappé, Mané leen man.
Waaw, mi ngi noonu. Ci wàllu politique, yaa jiite mouvement Déclic. Gis nañ ci élection falu maire yi fële ci Tëngéej, nga doon jéem a jàpp mairie waaye jàppoo dara. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, jàngat bi ma am moom mooy satisfaction laa am, parce que boo xoolee bii moo nekkoon sama première expérience ma dem élection locale, parce que yaakaar naa nit moom mënoo am fu gën a rëy fi nga juddoo. Yàlla dimbali ñu nag ñu mas a am ambition yoo xam ni dañu bëggoon a jël Tëngéej jiite ko. Yàlla dogal ñu dem élection, am ñetti conseil, am ñaar au nord, ñun ñu jàll en ville. Donc nag loolu du ma ko xeeb, damay profiter ci occasion bi di féliciter et di encourager, di remercier waa Déclic yi nga xam ne ñooy suma mouvement ak ñi nga xam ne ay sympathie lañ, sympathisants lañ yoo xam ni woteel nañu, gëm nañ ni ñun li nga xam ne moom.
Li nga am néew na lool.
Waaw, xam nga ku sañoon nag booy dem ci joŋante gañe ngay def, mais nag li ñu am, yow boo jàppee ni néew na, man xeebuma ko, ndax tey jii rien ne peut se faire à Rufisque sans moi, parce que tey jii fa ñuy toog di nas ak di nocc pour Tëngéej, maa ngi fay toog di xeexal askan bi. Loolu lu am solo la.
Waaye yow gëmoon nga réellement, est-ce que sax danga mënoon ngaa jël mairie ba, gëmoon nga ko?
Waaw, gëm naa ko, ndax ki ko gañe nii tey jii peut-être bu ñi nga xam ne ñëpp ñoo waroon ànd ca Tëngéej àndoon du gañe.
Waaw, mais loolu aussi ci la, parce que yow kenn àndut ak yow.
Bu kenn ànduta man, bu kenn àndut.
Pour gagner, je veux dire.
Waaw, dama ni bu kenn àndutul woon ak man, du ma nekk conseil municipal, parce que pour nga nekk un conseil municipal, il faut 1000 voix.
Te man j'ai plus de 1000 voix, j'ai 1266 voix.
Yoo xam ne mairie bi moo tax may wax. Xam nga yenn saa yi ay am naa conseiller, am naa ñaari conseiller, loolu peut-être c'est quelque chose, mais mairie bee la taxoon jóg, jógoo woon pour am ñaari conseiller.
Xam nga kenn du.
Du moins suñ dégloo say kaddu ci campagne bi.
Waaw, xam nga kenn du dem ci xare ni man damay daanu. Man dama jàpp ni ba may dem élection dama war a gagner. Mais nag man Georges, Yàlla dafa dogal ni man amoon sax, man defe naa ci élection yi maa ci ëppoon ay adversaire, parce que dama nekkoon adversaire ak ñi nga xam ni tey jii ñoo ŋànk nguur gi foofu ca Tëngéej, nekk ko ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci opposition bi. Te ñëpp xam ni man, comme Yàlla dafa dogal ma nekk nit koo xam ni je suis un homme véridique, li may wax ci digg bi laay jaar wax ko. Am na ñoo xam ni loolu daf leen di déranger. Donc ñu bëree bëree bëri bëri bëri, boo xoolee de xeex bu metti lañ ma doon xeex, parce que tey jii boo xoolee ci élection yi passé, man maa nekkoon candidat bi nga xam ni Sénégal bokk naa bokk, du ma ni maay ki nga xam ni ñëpp moom lañ doon bàyyi xel, mais bokk naa ci ñi nga xam ni Sénégal yëpp dañ ma doon bàyyi xel, parce que jour élection yi rek du jeexee, ñëpp résultat Mame Gor lañ doon xaar. Yàlla nag suturaal ñu ba nga xam ni au moins tey jii boo xoolee ñun quartier yi ñi campagne wul rek, boo xoolee boo demee côté est, ouest, man presque campagne ma fa am naa fa 300.
Mais bu ñu la doon xaar, est-ce que lu taxoon ñu lay xaar, est-ce que du kaddu yi dafa waroog li amoon ci terrain bi, surtout yaraxaayu meeting yi?
Waaw, xam nga.
Sa meeting de clôture bi de, foo sànni mbattu mu surux. Li ñu photo bi ñu gis.
Waaw, photo bi xanaa, waaw, photo bi nag loolu dañ ñi ki ko def yaakaar naa ne da doon defar pour, da ko doon def pour yàq, mais dafa defar, parce que yaakaar naa ku amul ay nit mënoo am ñetti conseil ci benn ville. Leneen li ci des mooy tey mooy comme li ma démarré, mooy dafa am ñoo xam ne dañu jógoon taxaw jàkkaarloog man pour xeex ak man, muy ñi nga xam ni tey, parce que boo xoolee man dama sama liste bopp laa demee, demuma ak opposition, demuma ak pouvoir, man kese maa dem ak sama liste, dem ak samay moyens yi nga xam ne moom la ma Yàlla jox. Kenn jàppalewu ma, kenn dimbaliwu ma.
Jàppale wuñu la sax ci récépissé.
Kenn amul ku ma jàppale. Man dama dem xeexal sama bopp, parce que Tëngéej laa dëkk, te Yàlla dogal na Tëngéej gi ma dëkk am na loo xam ni cër boo xam ni jox nañ ma ko fa, parce que damay xeexal Tëngéej, parce que am na ay député à Rufisque, mais yow tey jii ci assemblée bi mënoo fee sentir ni am na sax député bu dëkk Tëngéej, te Tëngéej dafa bari loo xam ne dañ ko war a faj foofu, parce que boo xoolee tey, à part Dakar, Dakar fees na, Tëngéej rek moo fi des suuf tuuti, te soo xoolee prédateurs yëpp foofu lañ jëm. Soo xoolee ñun ñoo fa nekk ay jeunes, nekk ay nit yoo xam ne ñooy taxaw di xeex ci ñi nga xam ne tey jii dañu jóg pour di yàq foofu. Te am na ñoo xam ne peut-être ñu ngi fi, ñu jox leen ay ndombo tànk, ñu doon ay député ci tuuru Tëngéej, te defuñu dara Tëngéej, defuñu dara pour Tëngéej. Donc nag tey jii jeunesse bi ak waa Tëngéej, ni ñu gisee ni ñun tey jii ñu ngi ci combat yu bari di ko xeexal Rufisque, tey tax na ñu bëri gëm suñu projet ba woteel ñu. Moo tax damay profiter ci occasion bi di remercier waa Tëngéej bu baax a baax a baax ci loolu, parce que tey jii boo xoolee ci prédateurs yooyu may wax, soo xoolee ñi nekk bitim réew ak ñëpp, étranger ak ñëpp, ku nekk da ngay xool espace foofu boo xam ne da ngay ñëw, li ngay produire mu baax wala mu bon, muy lor nit ñi wala mu bon leen, yow sa yoon nekk si, da nga ñëw rek samp benn affaire di liggéey di am xaalis. Léegi nag ñun ñi fa juddoo, yaroo fa, màgge fa, ñu man dama bokk ci ñi nga xam ne ñiy xeex loolu lañ. Moo tax waa Tëngéej ñu ci bëri jox ma bopp.
Léegi ci wàllu politique gi ñu nekk ni, yow nga yore sa mouvement Déclic di jàppale Macky Sall, mu jaral lu ne. Gis nañ ni yow Ousmane Sonko, ci coow li nga xam ni moo ko soxal ak tuuma yi ñu teg ci kawam, Adji Sarr teg ko, gis nañ sa taxawaay, taxawaayu tooñ la gën a nuru. Lu ne yaa ngi koy yàq Ousmane Sonko, lu ne yaa ngi jël di ko dóor.
Da ngay wax ni dëgg gi nga xam ne ñu bari dañ ko ragaloon a wax. Xam nga tey rek la jamono neex, ku nekk ñëw taxaw di wax ci moom, ci Ousmane Sonko moom ngay wax, mais toll woon na ay jamono amul ñi ngay wax ci mouvance présidentielle ak ñi fi nekk ñii ñëpp di wax. Léegi nii am nañ sañ-sañ taxaw di wax ci moom, mais am na ay jamono, xam nga mu ngi mel ni nag bu taxaw ñu ne nag bi dafa soxor, ki affronté nag bi fexe ba mbaal ko tër ko bu mu tëdd, kooku mooy jàmbaar. Mais ña nga xam ne dañoo fekk nag bi ñu tër ko ba ñu rendi ko ba pare, ku nekk yor sa paaka ñëw di dagg.
Mame Gor, yow loo mënal Sonko?
Non, dama ni du ma ni lu ma ko mënal, parce que Yàlla rek moo mënal jaam, mais dañu bokk réew mi, doon ay jeunes. Man bañuma sa personne, ni muy doxalee moom laa àndul, te Yaakaar naa ni bañ ma dalee dégg may wax ba léegi, kenn mësul dégg ma saaga ko wala ma wax ko moo bu dépassé. Day wax loo xam ne dama jàpp ni du dëgg, ma génn lii mu wax ni du dëgg, lii laa jàpp ni ak lii ak lii mooy dëgg, parce que am réew ku ko bëgg doo ko taal.
Yow la xew ca salon massage ba, boo ragalee Yàlla dëgg, xamoo lu fa xew.
Wax naa ko, loolu kay Sénégal yëpp xam nañ ko. Man yàgg nañ ma ci poser ay question, nee naa leen ñaari waxambaane wala ñaari ponkal yu tëju ci benn néeg def fa lañ fay def, keneen ku toog ci biti yor sa kaamil teg ci sa loxo di waat naan la fa xew waxoo dëgg. La fa xew, xam nga lan moo ko mën a leeral? Mooy moom Ousmane Sonko li mu bëgg, nee na na ko juge bi woo mu leeral. Aji ma nga xam ne mooy jiiñaate te jàpp ni def nañ ko, moom it nee na dafa bëgg ñu leeral. Tey nag Yàlla dogal na ni dossier bi ubbeeku na, ñu ngi woon nit ñi, ñu ngi wuy ji. Sénégalais li ñuy xaar mooy tey moom mi nga xam ne dafa bëgg a leeral mu ñëw taxaw ni ah, li moo xew. Man li ma doon bañ mooy nga nekk sénégalais aspiré bëgg a diriger ab dëkk, ñu convoqué la nga ni du ma wuyu, wuyu jiw ma, dañ maa complot. Man loolu du ma ko nangu, parce que picc boo ko bëggee jàpp, dugub nga koy sottil. Soo jàppee ni dañ la complot, parce que nit ki li mu gën a bëgg moom, même bu fekkoon ni dafa jàpp ni dañ ko complot, il est faible, parce que nit ñi bu ñu demee ba xam sa faiblesse, ba xam ni ci lii lañ la mën a complot pour jàpp la, ñu complot ci jàpp la, mais yow yaa def erreur.
Kon yaa ngi bëgg a wax ni complot la.
Non, c'est que moom moo ko wax, daf ni dañ maa complot parce que dañu def lii, dañu jël jigéen, dañu jël lii, monter ay affaire. Mais kenn mosu ko dégg. Man ci ay discours am yépp mosumaa toog benn yoon mu ne laalu ma ndaw si wala jegewu ma ndaw si. Danaan rek dañ maa complot, état bi la. Mais li journaliste sénégalais yi war a laaj Ousmane Sonko mooy moom est-ce que laal na ndaw si wala laalul ndaw si, ndax jege na ndaw si wala jegewul ndaw si. Mais waxam yépp kenn mësu koo dégg ci benn waxam mu tudd ndaw si benn yoon.
Mais yow Sa laaj yooyu àndut ak mandute.
ni laaluma ko wala jegewuma. Non, xam nga Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man dama fi am ay doom, am fi ay rakk, am fi ay mag, am fi njaboot. Moo am ay dossiers yoo xam ne c'est des dossiers sensibles, ay nit yoo xam ne dañuy inciter nit ñi, jël xale yi, jël la jeunesse, bëgg leen def ennemi état. Tey jii dama lay wax rek, Yewwi Askan bi ñuy wax ni moom mu bokk ci, man pour man association de malfaiteurs la. Parce que non, dama lay wax, xam nga lu tax ma ne association de malfaiteurs la? Parce que ñi ci nekk ñëpp, waxuma ne ñoo def, mais dañ leen a jiiñ loo xam ni kenn ku ci nekk.
Mais jiiñ la malfaiteur taxut nga doon malfaiteur.
am nga Moom laa la waaw, moom laa la wax. Xam nga yow bi toog fii di animer sa rajo, dóor sa njaxas bu rafet, def sa laafa, kenn woowu la police, kenn woowu la gendarmerie. Mais kañuy woow police ak gendarmerie, yaakaar naa ni am na lu tax ñu ko fay woo. Ñii dañ leen jiiñ crime, ñii dañu jël ni détournement lañ def.
Am na ñu ñuy woo ci police mbaa gendarmerie te defuñ dara.
Waaw, d'accord, moom laa lay wax. Dama ni man ba léegi, Babacar, dama ni waxuma ni ñoom ñoo def. Dama ni Babacar Fall mi toog RFM di animé, jël ay mbiram teg ko ci yoon, deful xalaat, deful benn njubadi, kenn xalaatu ko benn jubadi, kenn woowu ko fenn.
Mais tur wa nga leen jox Mais tur wa nga leen jox
Waaye ñañu xalaat ni def nañ jubadi, man ci réew mi laa bokk, fi laa dëkk. Est-ce que woo nañ ma fenn foo xam ni dama du ma xalaatuma xëy suba teel sax di nekk ci loo xam ni, parce que di nekk ci loo xam ni njubadi la. Mais man dama jàpp ni ay nit yoo xam ni dañu bëgg a diriger ab dëkk, ñii ñu jiiñ leen crime, ñii ñu jiiñ leen détournement, ñii ñu jiiñ leen viol, te kenn taxawul ci ñoom kenn ni man violé wu ma wala sàccu ma. Kenn ki dañ ko woo, Khalifa Sall.
Li la Macky Sall di mos li la Macky Sall di mosal, li la Macky Sall di mosal waru laa teree maandu.
Khalifa Sall dafa ñëw mu ne lii nii dañ ko daan def, ma fekk fi di ko def. Yow boo ñëwee fekk ni lii da nga jàpp ne njubadi la, bàyyi ko. Comprendre la? Kii dañ ko ni da nga maa violé, mësul toog ni man ak ndaw si tëjuwuñ ci néeg bi, mësul toog ni ndaw si raayu ma, mësul toog ni ndaw si jegewu ma ko. Moom saa yu toogee rek Macky Sall lay wax, parce que loolu dafa yomb.
Mais mosut nangu viol bi.
Waaw, non, moom dama ni. Néew ma man Waxuma mu nangu ko wala mu bañ ko.
Mosut nangu viol.
Xam lan laa wax? Moom dañ ni ko jigéen comme yow, ab sénégalais, ab sénégalaise moo la porter plainte, ok, wuyul ci li mu la porter plainte, neel man jegewu ma ko, laalu ma ko. Mais yow ngay ñëw ñu bàyyi guy gi di wax daxaar gi, boo ñëwee rek da nga naan non.
Mais moom nee na c'est une accusation.
Non, non, non.
Nee na aussi c'est une accusation fantaisiste, ce qui veut dire que nié na fait de viol yi nga xamante ne moom lañ koy Moom lañ koy reproché.
Mas nga ko dégg? Mas nga ko dema ni dañ koy poser question, nga ni ko Adji Sarr nee na dañu bëgg a xam ndax yaa laal Adji Sarr wala laaloo ko, ndax fanaan ngeen wala fanaan loon, ndax raay na la wala jege na la. Loolu lañ bëgg a xam. Mais bëgguñu nekk ñu fii pour moom mu ñëw naan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall dafa liggéey, Macky Sall dafa liggéey réew mi.
Mais Mame Gor, Accusation yi porté wul ci jege nit keek wala jege nit keek, dañ ne viol présumé ak menace de mort.
Man du question ni non. Georges, dama bëgg a yeggali benn affaire. Gis nga, la jeunesse sénégalaise ñoo war a bañ ñu def leen ennemi état.
Gis nga, dëkk boo dem ci àddina bi, nit ñi dañu respecté seen drapeau, te drapeau mu ngi tàmbale ci ki nga xam ni réew mee ko wóolu, woteel ko. Macky Sall dafa liggéey Sénégal. Man waxuma ko, ma rajo nag laa toog, ñëpp di ma dégg. Macky Sall joxuma ñaar dërëm, fayuma dara, ma lay tontu ci loolu. Nga wax li lay Kenn compalu
Mame Gor, xam nga nag. Il faut nga respecté ñu aussi. Boo nee doo mos dara ci Macky itam, xam nga loolu Ah, doo ko wax.
Waaw, lan laay mos? Aw ma salaire.
Waaw.
Dama ni Non, waaw, dama ni.
mos kay du salaire.
Aw ma salaire.
Bokkal am na.
Joxuñu ma xaalis, bokkaluñ ma. Man nag, Yàlla dogal na ni yow, à part émission bii ñuy def ci rajo bi, xam nga ba man doomi commerçant laa, liggéey rek laa xam. Te damaa njool nag, gàttuma pour sëgg di sirage daalu kenn. Du ma toog fii ci rajo bi, Sénégal yëpp di ma déglu, may wax lu dul dëgg.
Macky de Macky de du fi defee troisième mandat xanaa.
Man Macky Sall dama ko bëgg. Macky Sall dama ko bëgg parce que dafay liggéey réew mi. Sénégal tey ji, ku ko xool démb, xool ko tey, xam
Am na ñu ne liggéeyul. Manqué yi bëri na, manqué yi bëri na.
Waa, dama ni.
Macky du yonent.
Waa, dama ni.
Du 100%.
Yàllaa ñu bind ñun ñëpp. Defal ñu juróomi baaraam te benn tolluwu ci. Ki matal lépp jóge fi. Macky Sall dafa liggéey Sénégal, il a transformé le Sénégal sportivement, ci xëyi ndaw ñi, ci lépp dafa jàppale Sénégal, dafa liggéey. Mbiri mandat boobu nag ngay wax, Macky Sall tuddagu ko fenn, neewul dama koy def, neewul duma ko def. Man nag li ma xalaat.
Da ko war a def.
Man Maam Góor, damaa bëgg nga déglu ma. Man Maam Góor, man Maam Góor laa wax si li ma concerné. Macky Sall bu laajee beneen mandat, mu wooteel ko ndax day liggéey.
Xam nga lii mooy taalum réew.
Du taal, taaluñu dara. Macky day liggéey. Macky Sall dafa war a defaat beneen mandat parce que dafa liggéey réew mi. Booy prédateurs yi di wër naan ay tiiñal ak ay jaxase réew mi, ñooñu dama ni ñii kenn du leen jox suñu dëkk. Nañ waxante dëgg.
Askan way joxe de.
Dama ni askan bay joxe. Xam nga Sénégal.
Maam Góor, mënoo am ñaari conseil di wax kuy joxe, ku joxe.
Dama ni non, aw ma ñaar, ñett la am. Bul wàññi benn.
Benn la rek.
Non mais
Jamais 203. Jërëjëf Maam Góor, waaw.
Yow, ban appréhension nga am moo bi nga xamante ne dugal nga ci dictionnaire sénégalais yi?
Man Non, jazakalisé.
Jazakalisé. Dañ laa jazakalisé ci élection yi.
Très bien. Jazakalisé.
Waaw.
Tey jii dama ci am contentement ak fierté parce que xam nga man Yàlla daf ma defal dara, Babacar. Dama ñëw génne album, tuddee ko Jazaka, nit ñi fàtte sama sant. Boo doon laaj ñu ma sant ci réew mi, kenn du la ko wax. Maam Góor Jazaka rek lañ ci teg. Te Jazaka mbindum Serigne Touba la, moo ni Jazaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jazaaw mu naa daareka awlaaka.
Vrai frappeur.
Ma way ko.
Frappeur.
Ma way ko, ma way ko, mu tojum réew. Tey jii bu naan Jazakalisé, dama ni ak cant rek laa ci mën a am.
Jërëjëf. Nii lañ ko bëggoon doxalee ci njeexteelu semaine bi, fin de semaine, waxtaan relax ci RFM Matin ak sunu invité Mame Gor Diazaka. Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi, gërëm Georges, ñu ngi lay ziar Fati ak ñi nga àndal, ñu yendu ak jàmm.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal. En cette période.